Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Dañu koy doore rek ak mbirum viol bu yéeme bi nga xamante ni am na foofee ca diwaanu Xoge, di ab village bu nga xamante ni nag mu ngi nekk ci arrondissement bu Barkédji, ci département bu Linguère. Foofu nag ñaari xale yu nga xamante ni daal kenn ki 15 at la am, keneen ki am 12 at la ñu daal di jàpp. Ñu daal di siif benn xale bu nga xamante ni 11 at la am. Loolee sax mu ngi am talaata bii ñu weesu, gannaaw nag waxtu yi 16 heures. Fekk nag boobee jamono foofee def bëri woon daanaka ngelaw lool. Xale bi nag sax daal di ñëw takk répp ak suuf. Yaayam nag yaakaar ni sax ngelaw gi moom moo taxoon mu mel noonu, waaye nag moom daal muy jooy jooy yu metti, waral waajuram bu jigéen daal di koy laaj lan moo ko dal, waaye xale bi nangul woon wax. Gannaaw boobu sax la ko waajuram xëcc ci ruq nag, laaj ko ana lan moo dal yow mi di sama doom. Mu ne ko kat dañ maa daal di sàkku. Waajur bi nag mel ni ko am surprise, daal di yóbbu doomam ci hôpital. Gannaaw boobee nag la ko gynécologue bi daal di consulter, gis ni nag xale bi nag daal di nañuy jël li nga xamante ni moom moo di ndawam. Waaye ci boobee jamono sax lañ ko bindal la nga xamante ni moom moo di certificat médical, daal di ko koy jox. Loolu sax moo waral waajuram daal di dem ca brigade gendarmerie ngir porte plainte. Noonee sax la gendarmerie daal di yóbbee ki nga xamante ni moom moo di waajuru xale bu jigéen bi, daal di koy yóbbu fa nga xamante ni foofee la ñaari sàkkukat yi dëkkoon. Ñoom nag ñu ngi leen fekk sax foofee ca kër googee ñu làqatu woon. Ñoom nag daanaka sax boo xoolee li leen toppee moom moo di viol collectif. Daal nañ leen di déféré ca parquet bu Louga ngir nag daal di sàkku xale bu nga xamante ni daal amagul 18 at, waaye itam ñu daal di koy forcer ngir sàkku ko. Ci fàttali nag ñaari xale yooyu sax ñoom itam du kenn ci ñoom ku nga xamante ni majeur na, ndax kenn ki 15 at la am, keneen ki am 12. Mu daal di xew foofee ca diwaanu Barkédji. Ñu daal di wax itam ci maire bi nga xamante ni jamono bii nii waa SUDES daal dinañ koy dëkkee, muy syndicat bi nga xamante ni daal moom moo ëmb enseignant du Sénégal. Ñoom nag jamono bii nii ñoom nga xamante ni ñoo ngi nekk foofee ca UCAD nag mer ba fut lañ def, ndax nag dañoo jàpp ni recteur boobee du Amadou Ali Mbaye moom nag dafa bëgg affecté ki nga xamante ni moo fi nekkoon jëwriñ gi ñu dénk wàllum yoon di Ismaïla Madior Fall foofee ca IFAN. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni daal ñoom jàpp nañ ni que loolee du benn yoon, ndax nag bu ñu sukkandikoo ci décret numéro 84 1184 du 13 octobre 1984, loolee nag daal wane na ni que du saa su nekk rek la ñu war a jël nit daal di koy affecté te kenn nag daal di koy avisé. War a nag ñoom ci seen communiqué boobee daal li ñu bëgg rek moom moo di dogal boobee ñu daal di ko teg suuf. Li ko mooy rek daa ngi yënga-yëngal ci la nga xamante ni moom moo di jàng bi. Ñoom sax li ñu jàpp rek moom moo di kii di Ismaïla Madior Fall dafa war a des foofee ca bërëbu jàngalekaay ba, ndax nag jamono bi sax ñoom dañoo manqué li nga xamante ni moom moo di ay jàngalekat. Ñu wax itam ci enquête bi nga xamante ni gendarmerie def na ko gannaaw nag bi ñu saccagé yenn ci ay bus Dakar Dem Dikk foofee ca diwaanu Wakaam. Loolu nag bu ñu sukkandikoo rek ci suñu naataango yi nekk RTS, brigade de recherche bu gendarmerie nag ñoom ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo chargé woon auditionné nit ñi ci mbir moomee, jamono bii ñu ngi ci am yeneen mbir, ndax nag bu ngeen xoolee depuis boobu ba tey daal amul benn arrestation bi nga xamante ni nemmeeku woon nañ ko. Waaye nag mu nekk nag acte bu nga xamante ni ay mouvement d'humeur bi nga xamante ni travailleur bu Dakar Dem Dikk ñoom ñoo ko daal di woon yëngal, waral sax ñu attaqué wu ci seen bis yooyee. Jamono bii saa itam ña nga xamante ni daal ñoom ñoo di waa gendarmerie ñu ngi wóyal di def li nga xamante ni moo di seen ab l'enquête ngir xool anakan moo def jëf ju ñaaw yooyee. Ñu wax itam ci ni nga xamante ni ñoom ñoo di syndicat des travailleurs de l'université Amadou Mahtar Mbow. Ñoom nag jamono bii mer ba futu lañ daal di def, ndax nag jàpp ni que ñoom dañoo daal di wàññi li nga xamante ni moom moo di seeni payoor, ndax ñoom mois d'avril bi daanaka am na ci ñu nga xamante ni daal dañ doon recevoir lu toll ci 322 000. Bu ñu gisee seen say daal daanaka 151 000 lañ leen daal di jox. Mu nekk nag virement bu nga xamante ni jaarul benn yoon. Ñoom nag ñu laaj sax ñi nga xamante ni ñoom ñoo di autorités yi ana lan moo waral ñu daal di wàññi li nga xamante ni moom moo di seeni payoor. Ñoom nag jamono bii nii ñu ngi daal di aviser ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo di kilifay réew mi, ndax nag ñoom bañuñ sax daal di banque seen loxo ngir bañ a liggéey. Démb nag ci altine ji ay rumeur yu bëree bëri mu ngi doon génn wane ne kat nguurub Sénégal daal dinay annulé li nga xamante ni rek moom moo di contrat de pêche yi nga xamante ni daal amoon na ci biir réew mi. Loolee nag mu nekk nag mbir mu nga xamante ni daal nañ koy weddi, waaye ca ginnaaw boobu sax Ministère des Pêches et des Infrastructures maritimes daal dinay publier li nga xamante ni moom moo di liste bateau yi nga xamante ni daal ñoom ñoo am sañ-sañ daal di napp fii ci côte sénégalais yi. Ñoom sax daanaka 132 navires sénégalais lañu, waaye itam 19 bateaux yi nga xamante ni daal ay bateau étranger lañu. Ñoom sax daanaka à compter du 2 mai ñooñu rek ñoom ñoo am sañ-sañ daal di napp fii ci suñu ay géej. Waaye la ba tey jii nag mu nekk nag mbir mu nga xamante ni bu ñu sukkandikoo ci ñi ci mool yi, jàpp nañu ko daal yenn saay ay bateau yu nga xamante ni daal dañuy jóge bitim réew ñoom ñoo fi ñëw, bépp jën bu nga xamante ni daal sénégalais yi war nañ ko jël jëfandikoo, ñoom ñi ñoo ko daal di nangu dee di ko yóbbu foofee ci bitim réew. Mu waral sax ministère des Pêches et des Infrastructures maritimes daal dinay jël matukaay yu mat sëkk daal won nit ñi jamono bi ana yan bateau ñoom ñoo war a daal di mën a napp fii ci diwaanu Sénégal. Lu ci mën di am daal itam yenn ci nappkat daal jàpp ni bëriwaana ay ndaw di jël gaal di dem. Li nga war a nag moom moo di géej bi nga xamante ni dañ ko daal di rey ba mu jeex tàkk. Ñu wax itam ci Collectif des admis professionnels de l'École nationale de développement sanitaire et social. Ñoom nag ñëwaat nañ bu baax a baax ci seen suspension salaire yooyu, ndax ñoom nag jàpp nañ ni que loolee nag dañ koy dànkaafu rek kii di ministère de la Santé ngir mu manifesté wu. Li ñu bëgg rek moom moo di ñu daal leen restaurer li nga xamante ni rek moom moo di seen payoor, ndax jàpp nañu kat nguur bi nga xamante ni moom moo daal di ñëw fii ci réewum Sénégal daal fi nekk bees nag, li ñu jàpp rek moom moo di nguur la gu nga xamante ni dañoo war a xeexal askan wi, waaye nag waruñoo seetaan ñuy xoqatal doomu Sénégal yi. Yenn say sax ñu bëri ci ñoom duñu mën a jot li nga xamante ni moom moo di seen payoor à temps, te nag diiran gi ñu dund loolee. Ñu daal di wax nag ci mbirum forêt classée bu Mbour 4, kii nga xamante ni nag muy président RADDHO, muy réseau d'appui pour le développement, di Habib Kane nekk ci diwaanu Thiès kaay. Moom nag daal dinay àddu ci jafe-jafe yi nga xamante ni moom moo am ca forêt classée bu Mbour 4, ndax jàpp na ni que nag ci ay jamono yu weesu askanu Thiès gars yi ñu bëri bëri daal waxoon nañu ni que dañuy may ay terrain. Ñooñu nag daal di yeewu xaaju guddi daal di dem def seen demande yóbbu ko diggante préfecture ak fi nga xamante ni moom moo di service des impôts et domaines. Waaye ba tey ji nag du kenn ku nga xamante ni daal daanaka jot na ci benn parcelle. Moom nag ci yaatal ñëwaat na bu baax a baax itam yenn injustice yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko, ndax nag gisul ni kat benn nit képp war nañ ko mën a jox ay hectares yi hectares ci jamono bu nga xamante ni borom kër yu bëri bëri ñu ngi fi toog mënuñoo am kër. Moom nag mii di Habib Kane daal di janoo ci micro Thiès Info ñëwaat bu baax a baax ci li nga xamante ni daal moom moo di jafe-jafe yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ak situation bu Mbour 4 nekkee jamono bii nii. Moom nag jàpp na ne daal am na ci itam ñu nga xamante ni ñoom ay innocent lañ, ndax nag dañ leen a jox rek seen këyit ñu daal di téye, kon ñooñu kon tukkee wuñ ci benn yoon. Waaye nag taxul benn yoon daal moom kàddoom daal moom moo di nañ ko jaarale ci yoon, ndax nag mënuñoo gis ay nit di jóge feneen ñu leen di jox ay hectare hectare ci projet bu nga xamante ni seen intérêt dong moom moo ko daal di lal. Daaka Madina Gounass nag daal di jeex démb comme ni nga ko doon defee rek, 10 fan yu nga xamante ni daal dañuy daal di ñëw daal di jaamu Yàlla ci ruq bu nga xamante ni daanaka ay góor rek ñoom ñoo fay nekk. Moom mi nga xamante ni nag moom moo di xalifa ba di Thierno Amadou Ba ñëwaat bu baax a baax ci ñaanal bi nga xamante ni war nañ koo ñaawal ñaanal réewum Sénégal, waaye itam di ñaan booloo doon benn. Yooyu itam bokk ci message yi nga xamante ni daal amal nañ ko. Loolee sax itam nemmeeku nañ ko daal at bii nii ki nga xamante ni moom moo di njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, donte nag ay fan gannaaw bu mu toogee fexe daal ba lépp lu nga xamante ni ay matukaay la woon yu nga xamante ni waroon na am foofee ca diwaanu Dakar ñu jël ko ba mat sëkk. Moom saa itam ñëw gi nga xamante ni ñëw na foofu moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waa Daaka Madina Gounass daa di koy rafetlu loolu. Foofee saa itam ki nga xamante ni moom moo di président de la République mi fi nekkoon di président Macky Sall, moom itam daal dina koy yónnee ay délégation yu bëree bëri ci njiital ka nga xamante ni moom moo di Amadou Mame Diop, nekk fi président de l'Assemblée nationale, ak itam ay Farba Ngom, ñoom ñëpp daal di ñëw teewal ki nga xamante ni rek moom moo di président Macky Sall bi jiite woon réewum Sénégal. Ñoom itam sax waneen daal engagement bi nga xamante ni ak itam kóllëre bi nga xamante ni amoon na ko digganteem ak këru diine boobee di Madina Gounass. Daaka Madina Gounass nag gannaaw 10 fan daal nañuy tasaaroo, waaye itam ñaanal réew mi am jàmm comme ni ko kii di président Bassirou Diomaye Faye sàkkoo woon bi mu ñëwee foofee. Ndax moom nag Bassirou Diomaye Faye sax li ñu leen waxoon moo di Sénégal donc doyul ci ñaan, ndax nag adduna bi yëpp daal jamono bii dañu leen war a ñaanal, bu ko defee nag lenn ci crise yi daal di jeex ba faw.
Moom njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di wéy di def ay tukkim yu njëkk ci biir Afrique. Ba tey nag génnagul Afrique, waaye nag mu ngi ci Afrique de l'Ouest. Moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag, le 7 mai bii dinañ ko teeru foofee ca diwaanu Abidjan. Moom nag dina fekk nga xamante ni rek moom moo di naataangoom njiitu réew di Alassane Ouattara mi nga xamante ni moom moo jiite foofee ci diwaanu Côte d'Ivoire. Mu mel ni nag moom président Bassirou Diomaye Faye daal, ba tey jii rek li mu bëgg bokk na ci ay maanaam actes yu nga xamante ni mu ngi koy def, mooy daal fexe ba promouvoir li nga xamante ni moom moo di dëkku Afrique yi nii, ndax ñu bëri jàpp ni daal contrairement ak li fi daan xew bu président toogee daal di dem ci diwaanu Europe lu mel ni France ak yooyu noonu. Waaye bi yoon nag dañoo gis ni que daal moom fi mu gën a visé moom moo di réewum Afrique yi doon benn ci wàllum diplomatie, waaye itam ci wàllum wekkente ay xalaat ci doxalin ana nan lañ war a def ba Afrique mën a jëm kanam. Njiital parti Pastef bi di Ousmane Sonko, waaye itam nekk nga xamante ni itam moom moo di élimaanu jëwriñ yi, at nag gannaaw ba nga xamante ni gën nañoo def li nga xamante ni moom moo di seen réunion parti, janoon ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay naataangoom ci wàllum politique, waxtaan ak ñoom, saafanteeg ñoom. Waaye itam ñu bëri nag ci ñii di taskatu xabaar yi daal di signaler benn mbir, moo di daal moom Ousmane Sonko bi nga xamante ni nag waroon na dem ci gisante ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waaye parti politique am, yóbbul benn yoon li nga xamante ni moom moo di voiture de fonction. Waaye itam daal dafa jël oto bu am daal di yóbbaale itam ñi nga xamante ni ñoom ñoo di sécurité privée, ngir nag rek wane ne ko daal moom mbiru politique bokkul dara ak ni nga xamante ni noonee la réew mi di doxee. Bu mel ni daal acte la bu nga xamante ni itam ñu bëri ñëwaat nañ ci bu baax a baax ci li nga xamante ni moom Ousmane Sonko jamono bii mu ngi koy woyal di ko def. Waaye itam sax moom ci fàttali daal di woon nay démissionné ci poste bii di maire de Ziguinchor gannaaw bi mu ko yëgale woon sax bi ñu ko tabbee comme premier ministre fii ci diwaanu Sénégal. Ñu wax itam ci kawtiif bi nga xamante ni démb fës na loolu itam ci biir internet bi, di ab xale bu jigéen bu nga xamante ni daal moom dafa daal di bind rek benn bataaxal di ki sàkku xalaat, ndax moom nag jàpp na ni daal kii di borom këram manqué wul dara, waaye itam mu ngi doon def liggéey bu am solo ngir daal di koy toppatoo. Waaye nag ñoom ñaar sax gannaaw bi ñu amee benn doom daal la seen problème commencé ñoom ñaar, ndax gis nañ que ki nga xamante ni moom moo di borom këram yenn saa sax dafa daan andi ay góor ci kër ga. Ndekete yoo nag borom këram googee daal dafa daan tëdd ak ay góor ba mu den daal di bett. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni sax jot na ci ay menaces ni kat bu bàyyee borom këram googee, kookee dafa nar a faat li nga xamante ni moom moo di bakkanam. Moom xale bu jigéen bi nag jamono bi daal di tiit loolu itam, laaj ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo di waa Sénégal ana ban gis-gis lañ ci am, waaye itam nan lañ ko mën a dimbalee ba mën a rëcc ci xale bu góor boobee di borom këram. Mbokk yi, lii moo gën a fës tey ci xibaar yi, di leen jox di la gis ak jàmm ak yeneen information. Jërëjëf ci ànd bi.